Karim bay lima asaka. Ñu xool incha Allah. Si ma dafa ni yasalunaka maza yunfiqun qul ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin. Moom nee lima asaka. Yàlla mu ne ñu ngi lay laaj nit ñi lan la ñuy financé. Yàlla mu ne lépp, Yàlla mu ne nee leen lépp lu ñu financé ci lu baax mu déparé seeni waajur, wal aqrabina, waxul zul xurba de, zawil xurba ak aqrabin bokkul, wal aqrabina ak ña ko jege moom. Aqrab mooy ñan? Nit ki doomam, soxnaam, ay frèram, mu wàcc ba suuf, loolu mooy aqrab, ñu la jege. Bokkul zawil xurba, mbokk jege ñaare yi bokkuñu. Boo xoolee bi Yàlla di wax ci miraas, ay bi njëkk wàcc li Yàlla wax: kutiba alaykum iza hadara ahadukum al mawtu in taraka xayran wasiyata lil walidayni wal aqrabin. Boobu miraas bi njëkk wàcc mooy nit ki booy bàyyee dara, ña ko war a donn mooy ay waajuram ak aqrabina, mooy ña ko jege, doomam, soxnaam ak bu frère waree donn. Waaye xoolal bi Yàlla wax zawil xurba, mbokk jege ñaale, li Yàlla wax: wa iza hadara al xismata ulil xurba wal yataama wal masakini farzuquhum minhu. Boo leen di miraas nag ba nga xam ne mbokk jege ñaale yi ñoo nañ fekkee miraas ba, wala jirim wala miskin, ut leen dara ngeen jox leen ca, ngeen may leen ca. Waaye nag gis nga aqrabina moom dañoo bokk ci miraas bi, waaye zawil xurba bokkuñ ca, Yàlla leen may rek. Kon Yàlla ñan la wax fee? Ñu ngi lay laaj ñan lañu war a financé. Yàlla ni lépp loo xam ne financé ngeen ko ci lu baax, mu commencé fa lil waalidayni, say waajur, wal aqrabin. Aqrabin mooy say doom, say soxna, bay wàcc say frère. Waa léegi kon asaka bu dee lii bay asaka, kon asaka nit ki da ko war a génne ba pare, loolu sarax boobu joxaat ko ay waajuram, ay doom, ay soxnaam, moo koy moo ko lekkat. Kon bu dee lii Mbàkke sax wax mooy asaka, kon waa ji kon génne asaka jox kenn moo ko lekkat, kon moo ko lekkat. Kon waaye dafa génne asaka pare, kon yow kon amul benn sens. Kon da nga liggéey ba pare, yow nga génneewaat la nga war a génnee ci li ko Mbàkke sax tudd asaka, joxaat ko say waajur, say doom, say soxna, say frère. Yow loo génne kon? Kon loo génne? Kon xam nga ne lii asaka. Kon li ay bi mu wax Yàlla financé la wax, dañ ko doon laaj, Yàlla moo ñaax gars yi dee leen financé, dee leen joxe. Ñu ko laaj kan la ñuy jox, mu ne ki war a jox ku jiitu mooy si bu liggéey pare denc, dafa am ñu war a jox. Ko war a jox mu ne sa papa njëkke, say doom, sa soxna, wàcc say frère. Kon lii la gars yi doon laaj. Mu soogay ñëw nag ni beneen aaya bi Yàlla mu ne wa yasalunaka maza yunfiqun xul afwa. Ñu ngay laaj lu ñuy financé, wax leen afwa mooy des ci alal ji, des ci alal ji nga joxe ci. Léegi bu dee Mbàkke Saar fay li ma asaka, kon nit ki bu jëfee ay bëgg-bëggam ba mu des lépp des ta ko war a joxe, li des ci alal ji mooy li bismillah. Boo ma nee lu may joxe, ma ne ko boo joxee ba pare li des, yow nga joxe li ngay joxe dépense ba pare mu des 50 000, ko 50 bi nga joxe na moo des. Kon xam nga ne Yàlla waxul aaya bi asaka, déedéet, lii financement la doon wax. Te dinañ indi aay yi nga xam ne Yàlla wax na ci wàllu infaq yépp, nga xam ni financement la. Bismillah. Yàlla mu ne wa in kunna ulaati hamlin fanfiqu alayhinna. Infaq li Yàlla wax, Mbàkke sax wax ni moom mooy asaka. Yàlla dafa ni ñu ngi lay laaj ñoom maam soxna sa soxna yi nga xam ne fase nga ko, mu yóbbaale ëmb, mu yóbbaale ëmb. Yàlla mu ne nanga ko financé moom ndax dafa ëmb sa doom. Kon ndax soxna so sarax nga ko war a jox? Bu li bu dee infaq finance boobu mooy asaka, kon soxna so na da nga ko war a sarax yow, da ngaa liggéey pare génne dara sarax ko soxna si, déet. Kon da nga ko war a dundal ndax moo ëmb sa doom. Kon infaq nekkul asaka, nekkul sarax. Bismillah. Yàlla wax ni wanfiqu mimma razaqakum sirran wa alaniya. Financé lañ ci nga xam wërsëgal naa leen ko lu nëbb ak lu feeñ. Mooy nit ki ne dimbali nit ki ci secret ak lii lay am dimbali yoo xam ne publiquement la war a mën a doon, maanaam loolu moom obligation la doon. Yàlla ma deen def loolu. Beneen bi Yàlla ne allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaar, ñi nga xam ne dañuy financé alal guddeeg bëccëg, mooy ñoom li Yàlla jox dañ ciy joxe nit ñi. Loolu finance la, dimbali la, infaq. Loolu loo dëgg Yàlla dama ko farataal, Yàlla koy da ciy ñaax nit ñi rek, bokkul ak asaka. Mooy Yàlla ne lan tanaarul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Gis ba léegi infaq day ñëw.
Même moo waxoon ni yasalunaka maza yunfiqun, mooy loolu asaka. Ba léegi baatu infaq mi ngi ñëw, muy finance bi. Lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yàlla ma doole am mbaax mukk loolu da ngeen joxe li ngeen bëgg. La mooy loolu? Mooy nit ki boo ne damay may nit ki ab yére, doo sol yére ba yow bëggatoo ko sol nga koy joxe, déedéet. Kon bëggatoo ko, kon yow mayoo ko, da yow même boo ko tegoon foofu doo ko sol, kon genre sànni la rek. Kon Yàlla mooy la ngay jox nit ki di ko may, ne fekk yow boo ko placé woon na ko utiliser, mooy la nga bëgg pour utiliser ko na nga koy maye, kooku du sarax. Kon Yàlla dafa ne doo leen am mbaax loolu da ngeen di joxe li ngeen bëgg. Kon loolu ñaax la ci wàllu joxe, du asaka, pour mu leer.